صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
وشيطان لمن خاد لي رويا إلى خير ما قد جعلتني وسعيا. سلوم وشيطان لمن خاد لي رويا إلى خير ما قد
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax a baax. Sëñ Sidi Gueye la ñu feggool nii ak Cheikh Abdou Lahad Jonn, ñu bàyyi ko ci biir barab bi doon siyaare jëmmi Cheikh Abdou Lahad ji. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ci micro Khidma 28, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci laaj yu gàtt rek. Sëñ Sidi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Ñu ngi dolli ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay ci bis bi, di ñaan liñ fi jaamu lépp yal nañ ko suñu borom nangul ak borom bis bi tam mën na ko.
Incha Allah. Sëñ Sidi, xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy jëmmi Cheikh Abdou Lahad day koo xam ne ku ràññiku la ci ñi wuutu sëriñ bi, wuutu Cheikh Amadou Fadal, ay réalisation jëfam ci Touba, ni mu recadré waatee murit yi, lu bari lañ mën a wax ci moom. Aca bismillah.
Dëgg la, waa ñun de liñ ci xam bariwul parce que dañuy ay tuut tànk, te yaakaar naa ne li may wax nii sax am na ne buñ ma gisee dinañ ko xam. Bi ci tegu mooy ñun dañoo juddu ci murit, suñu bàyyi tudde ñu sëñ Sidi di taalibe Cheikh Abdou Lahad bu mag, ñu jóge Mbuur. Bis bi sax tey waruñu fi woon a fekk, parce que bis bi tey bu ma juumul daa waroon a fekk ñu delluwaat ci réew mañ nekkoon di réew tugal Espagne. Sama borom dogal nag ñu fekk ñu fi muy le 2 mai, ñu ne lu mën a xew rek dinañ yokk bee bi jaayante ko ba ñëw, loolu ñu fi indi nii ñu ñëw. Sëñ Abdou Lahad nag liñ ci xam moom bëriwul, waaye liñ ci mën a wax mooy lépp lu fi baax fii moo ko fi def. Ku mu doonul sa sëriñ bëgg nga mu doon sa sëriñ, parce que ku jub ku nekk rek sa sëriñ la. Kon kooku daanaka man tuuti naa sax may wax ci moom. Waaw, di wax sama gars yi nag ñi ci kaw, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal ci bis bi, di leen wax nekk leen ci jàmm bu baax, yal na sama borom def xéwal ci barki Cheikhul Khadim.
Kon day mel ne sa gars yi nga nekkal Espagne, day mel ne bi nga duggee ci barab bi, ndax gis nañ aal ji nga génne ci barab bi ak yitte ju kawe ji. Murit bu siyaare ba noppi moom day am tàngooru muy àndal. Kon gars yi dafa mel ne fasal nga leen jafe-jafe yeeg la ñuy jànkonteel bitim réew, kayit yi jàppandi, lépp jàppandi, ñu ami xéwal mën a dellusiwaat di màggal si.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu moom li ma gënoon a yitteel ci la bokk, parce que Espagne ku ne xam na ne maanaam ni mu demee ak France ak feneen ak feneen, nit ñi soxla nañ ay kayit bu baax, te dugg naa ci barab bii mën na ko, parce que damaa ñëwoon fii 2004 ànd ak sama papa. Sama papa sëñ Sidi mii mi ma tudde ni ko mbay yaa nekkal foofu noonu si Abdou Lahad Mbuur, waaye boo demee jàpp ni loo leen songu leen di ngeen ko daan, te lu leen songu dina daanu. Lam waxoon nag maanaam ci loolu laay dund ba tey, te loolu laay gis loolu am. Te ñi ma dëkkal, comme que lii waxi télé la sax ak waxi rajo, dinañ xam li may wax, xam nañ ni fa ma nekk maa ngi ci yokk bu baax a baax, te fii laa ko jële woon. Kon nag maa ngi ñaanal ñëpp ñi nekk Espagne, parce que foofu laa féete, waaye bàyyiwuma ñu nekk Portugal, bàyyiwuma ñu nekk Italie, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
Espagne dama fa am rakk ju jege ci man, ñu koy wax sëñ Alaaji Ndaw, bokk na ci ñi may ñaanal di leen fasal ci bis bi. Suñ borom jàppandal ko mboog ñam fa nekkal ñëpp nag, ak yeneen gaa yëpp rek, sëñ Youssou Ndiaye ak ñu bari ña nga fa. Yàlla na Yàlla dolli seen xewal ba ñu mën a ñëw di màggal seeg murid yi ami kayit. Loolu nag fasal leen ko rek muy say kàddu.
Kon sëñ Youssou Ndiaye ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen wax ni leen daal sëñ Alaaji Ndaw di leen wax xaw ma ban côté ngeen féete, bu dee Madrid wala Granada wala Sevilla wala Cadiz, feneen ak feneen fu mu mën a doon rek, ngeen góorgóorlu bu baax, xam ni ñaanal nañ leen fii bu wér a wér, parce que bu ma juumul maanaam tukkikat yi maanaam dañoo bokk ci fii bu baax a baax. Beneen bi des mooy sëñ Abdoulaye li muy santaane ñëpp, yàpp naa ne tukkikat yi ñoo ci njëkk, parce que kenn du leen njëkk a xëy, kenn du leen mujjee waaj, ak ndimbalante bi am ci seen biir, yal na ko suñu borom yokk ci barki Cheikhul Khadim. Kontaan nañ lool, wax nag dañ ko mënewul, waaye sant nañ lool lool.
Sëñ Sidi, balaa ngaa tëj say kàddu rek, ma siyaare waale sama gars yi nekk bitim réew ñoom it, sëñ Saliou Faye ma nga fa, sëñ Xaadim Ndour, gars yu baax yëpp nga xam ne dañoo génn seen i kër, bàyyi seenu njaboot, fàggu lu lew ak fas yéene jekku màggal gi moo leen fa yóbbu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di fasal ci daraje bis bi ci sa jëmm yow mi nga xam ne yaa nekk bitim réew, nga teewal leen fi ñoom ñëpp. Yan kàddu ngay tëjee?
Man tamit maa ngi ziar waale sama mbokk Granada, Touba Granada, Kër Baye Fall yi. Bu ñu waxee Kër Baye Fall yi rek ñëpp xam nañ ko, képp ku nekk Espagne sax laa, sëriñ bu nekk Espagne boo ñëwee Granada xam nga Kër Baye Fall yi, foofu laa dëkk. Kër ga ci ña ko sas ca laa bokk, comme li may wax rek, li waxi télé la, ña sas kër ga ca laa bokk. Sëriñ bu fa ñëw di nga fa ñëw, daara yeeg suñu kër ñoo dend. Kon Touba, daayira Touba Granada Masalikul Jinaan, man maa ngi leen defal ñaan bu baax, li ngeen man loo leen man ren.
Yàlla na ngeen ko man déwén ci barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf jëwriñ, yow tamit ñu ngi sant bu baax, liggéey bi am na solo, yàlla na ngeen fi yàgg te wér, barki Cheikhul Khadim.
Alhamdulilah, rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi waat fii ci buntu barabu Cheikh Abdou Lahad, feggoo fekk sëñ Xaadim Mbay, jànkatu xasida. Ñu nuyu ko ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub ngërëm la, di bisub sàkku barke. Sëñ Xaadim, Xidma 28 ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay, murit yëpp ak jullit yëpp, fu waay ne rek ñu ngi lay jot suñu nuyoo te di la fay te di la fasal ci bisu Cheikh Abdou Lahad bi ñu taxaw, ngërëmul sëñ Touba.
Tabarkalla sëñ Xaadim. Sëñ Abdou Lahad de, bu ñu ko waxee dañuy dem ci xel yëpp, day dem ci njàmbar, day dem ci fit, day dem ci jom, day dem ci gëm sëñ Touba, day dem ci mboolem jikkoy rafet yi nga xam ne rek ab jullit xaqan dana ko lamboo, rawatina murit sadix. Loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, loolu de moom daanaka bu nu jëmam rawee itam ay kàddoom mi ngi fi, te ay kàddoom dafa méngoog ay jëfam. Ndax dafa am kàddu gum daal wax, mooy am sëñ Touba wax gi mu waxoon ne am naa ci moom yaakaar. Dafa wax ne yaakaari sëñ Touba jooje bu ma ko naree tas yàlla moo ko fekk. Loolu nag moo lay taal ëpp seefam ba fii ñu taxaw rek daanaka firnde la ci ay jëfam. Bu nu bëggoon a taxaw di wax ay jëfam ak lii nga laaj, loolu daanaka du fi xaj. Waaye fii mu tëdd rek wone na ak njàmbaaram, wone na ak pëseefam. Ndax loolu la fi naan yéene néeg la borom a ci fanaan, war nañ koo gëm ngir jëmmi sëñ Abdou Lahad ak Daara Kamil, ndax lii moom yéene mënu ko weesu. Waaw, loolu moom daanaka mën naa yóbbu loolu lépp rek.
Tabarkalla.
Waaw.
Tabarkalla. Fii jamono toll ak réew mi fi mu toll ak yii fi yees, defe naa ne ku ñëw ci barab bi tey war nga fee fas, ndax day mel ne yitte sëñ Abdou Lahad, yitte joo ko sëf attan na ko, mën na ko yóbbu. Kon yooyu lan nga ci fasal murid yi, fasal ko réew mi, fasal ko ñi nekk bitim réew?
Waaw, loolu de fas li ñu fas moom ñu ngi ci jiital ñaanal suñu kilifa gi fi nekk mu Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ak mbooleem rakkam yëpp ak mbooleem ëtti sëñ Tuubaa yëpp, di ko ñaanal jullit yëpp. Ndax bis la boo xamante ni lépp ci waay fas te am pas-pas, yaakaar naa maanaam booy dem Cheikh Abdou Lahad daal lay woon li nga doon ñaan léegi, ndax ku ne xam na pëseefam ak lim jëfal sëñ Tuubaa yi. Maa ngi ci fasal ñëpp. La ciy jiitu mooy jàmmi réew mi, ndax réew mi fi ne laaj na ñaan jàmm, sun borom it soppi jamonoom ci fànn yëpp ci ay xéewal, dara jëy Seexul Xadim. Loolu daal lañ ci mën a wax. Loolu daal la ñuy fasal ñëpp, fan wu gudd, wér géram ak jàmmi réew mi.
Jërëjëf. Tabarkalla, tabarkalla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ba tey rek ci buntu barab Cheikh Abdou Lahad, feggoog soxna su tedd, soxna Adja Diouf, dëkk Janatul Maxwa. Soxna Adja, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci bis bu tedd bi.
Ñu ngi lay fay ku baax, di sant bu baax a baax a baax ci bisu sëñ Abdou Lahad bi. Kooku gaynde la, dafa defar Touba, bëgg sëriñ Touba, doon sëriñ Touba, di jëmm ju baax. Yàlla ak yonent bi rek nee na, sëriñ Touba nee na, nee na musuma leen woo ni leen defal leen ma lii, sëriñ Touba nee na rek laa leen di wax. Moom sëñ Abdou Lahad, boo xoolee bisam bi ak bërëb bi ni mu mel, nga xam ne koo koy gaynde, doomu gaynde, gaynde rek lay doon. Sama papa tuddee na ko doom, xel koom bii la wàccee liggéey. Ñii ñaan nag yal nañ ko teewaat nëgëni déwén ci barke Sëriñ Touba, barke sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax mi.
Soxna Adja, dafa am lu ma impressionné ci say kaddu léegi rek, ndeysaan, tàngoor yi ak barab bi ñu taxaw, maa ngi naan la tee ngaa jël daal yi joggi ci kawam, nga ne ma ndigal laa xamul nu ma koy def. Loolu nag day mel ne lu ñu royee ci Cheikh Abdou Lahad la.
Sëñ Abdou Lahad moom ndigal rek, ma ne ko ndigal rek moom la ñuy royee ci moom. Man de bi ma nekkee tout tànk mus naa ko jox loxo, ngan la woon ca Njuge Kebe, ba ka Njuge Kebe di dalal Ndakaaru, ma ñëw rek jox ko loxo, ma ne ko Mbàkke yal na nga fi yàgg te wér. Di ñaanal tamit rakkam ji di Sëriñ Saaliw, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Mbàkke balaay sa. Sëñ Abdou Lahad bëggoon sëñ Saaliw bëgg goo xam ne jéggi na day wax. Sëñ Saaliw yebal fa Cheikh Béthio mu ñaanal ko, wax ko waxam ju réy jooju ni Cheikh Béthio mu ne ko sa cër yi dañ ci mooñaale Sëriñ Touba, bëggoo ko dul Sëriñ Touba. Man sëñ Abdou Lahad dama koo bëgg sama xol bi ba yéene ko sama rakk yu góor yi. May ñaan rek sama rakk yi kenn ku ci ne am sëñ Abdou Lahad. Rek la ko taalibe sëñ Béthio tuddeewaat, amoon ay seex di sama rakk Pape Alsaan tuddee sëñ Abdou Lahad doom, ñu dippee ko sëñ Abdou Lahad ni ko sama papa tuddee woon te mu làqu xel koom. Ñun sëñ Abdou Lahad dañ ko mës a bëgg, day jëmm joo xamante ni rek tabaar fa kàllu macha allah, duñu doyal ci moom. Bëgg nañ ci am turandoo yu bare suñu famille, barke Serigne Saliou. Di ñaan nag seen chaîne bi yàlla na jëm kanam ci barke sëñ Abdou Lahad, barke bisam bi. Sant naa bu wér a wér.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.